Mu ne sëñ bi nee na woon xam-xam day ñaari xaaj, xam-xam bu am njariñ ak xam-xam bu amul njariñ, te mooy bay ba wax nit di ko jëme sawara. Ne xam-xam bu am njariñ mooy ba yóbbu jaam bi àjjana, xam-xam bay bëmaxee nag mooy bi bëmax jaam bi daaneel ko sawara. Mu ne nit am na ñeenti noon, nam ko baaxoo waxe: bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Bi bakkan saxee ci di digle lu bon, mu ne kon ku bëgg mucc ci bonam googee da ngay sax ci lu baax te Yàlla tax. Bànneex itam day ne woon day réeral ab jaam ba wàcc yoonu Yàlla. Mu ne kon nag ku bëgg mucc ci réeralu bànneex googu na fexe ba xam yoonu Yàlla te aw ca bañ koo wàcc. Te moom la Yàlla dénk yonante bi ne ko fastaqim kama umirta, jubal xocc ni nga xam ne moom laa la digale. Mu ne ku bëgg mucc ci bewloog seytaane na gëm Yàlla te sax ci jaamu Yàlla, ndax Yàlla moo ne sama jaam ñi dëgg-dëgg yow seytaane doo am ci ñoom aw yoon, doo leen mën a jaar fenn ba fàbbi leen. Kon nag ku bëgg mucc ci bewloog seytaane na gëm Yàlla, wéetal ko te sax ci di ko jaamu moom Yàlla. Ku bëgg mucc nag ci àdduna, àdduna day ware. Kon ku bëgg nag àdduna bañ koo wor, fu mu tollu nay yéene lu baax, di yittewoo la ko amal njariñ, tey daw lépp lu amul njariñ, rawante na nag lu koy lor ëllëg foofee ca àllaaxira. Mu ne li Yàlla wax rek, fala taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna mi wor, bu leen seytaane it nax ci Yàlla, maanaam gëmloo leen ne Yàlla daa bari yërmande du leen def dara. Seytaane danay naxe noonu ci ak wet. Wasalaam. Mu ne sëñ bi daa waxoon wax ju am njariñ ji ba noppi nag tudde ko wurusu foor a foor, te mu ne wax la joo xam ne ëmb na mboolem xam-xami ña njëkk ak ña mujj. Te loolu mooy Yàlla ci coobareem dafa sàkk ci àdduna yaari kilifa, kilifa gu ne mu am fu mu la fal nga féete fa, nga amee sa barabi bopp, amee ak njaboot, te yaa njaboot ga bu ngeen nekkee ca foofee ngeen nekk am na lu ngeen fay def, am na it lu ngeen fay dunde. Ne kenn ki mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom la Yàlla fal muy njiital ñi gëm Yàlla tey sàkku ngërëmam. Mu ne Muhammad moomu nag mook njabootam gépp fa ñu dëkk mooy al iman, al islaam, al ihsaan, mooy ñu ngi dëkk rekk ci gëm Yàlla ak wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf te jëm Yàlla rek tax. Seeni jëf itam ak fu ñu mën di nekk rek mooy sax ci la Yàlla waral ci ñoom ak la nga xam ne da ko soppandi sax àggul ci waral ko. Loolu ay doon seeni jëf. La ñuy dunde nag mooy la Yàlla daganal, ca la ñuy jàpp di ca dimbandiku ba mën a def la Yàlla bëgg, waaye duñ am mukk lu lew di ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sipp. Kon ne Muhammad aku njabootam la ñuy dunde mooy la Yàlla def muy lu dagan Buñ ko amee nag di ko dimbandikoo ci sàkku ngërëmal Yàlla. Njabootu yonante bi nag moom mooy mboolem ñi gëm Yàlla tey jéem a wee ndigal te Yàlla tax, moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu, ak fu ñu mën di nekk. Kon yonante baa ngoog ak mbiram. Mu ne ka ca des mooy Iblis muy seytaane, mu ñaan Yàlla dolli noo musal ci moom, dolli noo musal ci mboolem ay woram ak pexeem, dolli noo musal sax ci mboolem ak njabootam. Mu ne seytaane moom nag muy Iblis mooy njiital mboolem ñi dul texe. Moom nag mook ay gaayam ñu ngi dëkk rekk ci weddi ak moy ci ay cër ak ñàkk def ngir Yàlla kese. Loolu ca lañu dëkk. Lañu jëfit mooy rek sëgg ci li Yàlla araamal ak la Yàlla sib. Lañu dunde itam mooy lu araam, mbaa bu ñu amee lu lew itam yàq ko ci lu araam mbaa lu Yàlla sib. Te mu ne bu ñu njabootam nag moom Iblis mooy mboolem ñi nga xam ne rek ñooy weddi Yàlla, di mooy ci seeni cër, di def te Yàlla taxut, moo xam góor lañu, moo xam jigéen lañu. Bi sëñ bi waxee li bu àggal mu ne lii kat mi ngi ko jële ci Allahul Mahfuz, foofa la ko toxale andi ko fii. Sëñ bi ne bi Yàlla ne fa man ittaqaa wa aslaha, fa man ittaqaa daa bëgg wax ku wattandiku weddi ak la muy jur. La muy jur nag mooy sëgg ci mooy ci ay cër, sëgg ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib, sëgg ci ay caaxaan nag di def rek te Yàlla du tax. Ku wattandiku loolu ba noppi nag wa aslaha mu ne te mu defar al imaan gëm, muy safaanub al kufur kéefër. Ni ñuy defare imaan nee na mooy sax ci wéetal Yàlla, sax ci wéy ay santaaneem te jëmam rek tax. La Yàlla waral nga di ko jéem, di ko jéem matale kem kàttan, la mu sopp it nga di ko dollandikoo ngir dolliku ngërëm. Boo amee itam lu Yàlla lewal ci yow muy lu dagan, nga bañ ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, te defare ko al iman, al islaam, al ihsaan. Mu ne ku boole yaar yii wattandiku lee te mooy kéefër ak yow muy jur, taqoo gëm ak la mu laaj, kon mucc nga ci àdduna, mucc nga ci àllaaxira. Jërul ngay tiit dara fii ci àdduna, jërut